Cheikh Mahi bi nga xam ne tey moom moo nekk ci boppu faydu bi. Naa soxlaatul fii biir Sénégal wala ci àdduna yëpp sax may wax lii suñu diggante, te dara lalu ko lu dul dëgg, bëggante ci ngir Yàlla kese. Waaye li ko gën a dëgëral mooy moo ma def doomu boppam, ba def ko sama baayu bopp. Léeg-léeg gise gi mun naa soriante, waaye defe naa li ci xol yi moom dara mënu koo toxal. Kon kàddu gi du gudd, ndax ni mu ko waxee du guleet ñu ñëw ci gàmmu gi. Ba ñuy njëkk, ba ñuy door di fi ñëw, toogagul woon ci place bi ko Yàlla teg tey, ba tey ji Yàlla def loolu. Lii bees bees bi ren daal mooy yi weesu daan naa ñëw ci sama turu bopp, man ak sama kuréel, muy suñu parti. Tey nag sëriñ bi dañoo ànd ak délégation. Délégation bi li lal suñu ànd mooy bokk fas yéene bokk gis-gis, bokk yëngatu ci jëmale ko ci lu war a defar réew mi. Loolu rek moo tax ànd bi, ndax bokkuñu ay parcours, bokkuñu yenn saay sax ay génération, bokkuñu ay cosaan. Donc suñu demee ba booloo, leen rek moo ñu boole, muy Sénégal. Ndax Yàlla lenn la ñu boole ñun ñëpp, loo xam ne kenn mënu ko naatable, mooy Sénégal. Coalition boobu nag, ñi fi ñëw échantillon lañ ci rek. Ñu bari bëggoon nañu teew, am ay gàllankoor. Ñu ci mel ni ñoom Aïda Mbodj, ñu ci mel ni ñoom Moustapha Guirassy, ñu ci mel ni ñoom Cheikh Bamba Dièye, ñu ci mel ni ñoom Boubacar Camara, ñu ci mel ni ñoom doyen Habib Sy, ñu ci mel ni ñoom ku lim daal fàtte, ñoom Malick Gakou, ndax wax na ko, mat nañu 30 léegi ci ay membre coalition bi. Waaye dañu jàpp ni mën nañ ne rek kifaaya la. Ñii fi teew yóbbaale nañu ñi fi mënut, ñu mënul ñëw. Fii nag lañu ubbee suñuy ziyaaraat ci gàmmu gi. Tey Medina Baye lañ ko ubbee, ndax lu ñuy tëral la ci 3 fan. Bëri na fu ñu war a dem, waaye fii la Yàlla def ñu ubbee ko, te gëm naa ni du hasard. Yàlla lu mu def rek am na lu tax mu defee ko noonu. Kon ñëw nañu daal ci bés yu sell yi ñu tollu, def liñ daan def, mooy ñëw ziyaare leen, nemmeeku, feddaliwaat kóllëre gi, dénkaat leen suñu bopp niñ ko daan defee, sàkku ay ñaan, ndax loolu am nañu sañ-sañ bi. Damay faral wax ni suñuy kilifa diine, ñun acteurs politiques ñoo leen war a njëkk a protéger, parce que ñoom moomuñu féete gu ne fang, ndax seeni njaboot lépp ngi ci. Te bu féete gi xawee ne fang rek, amaana ci biir njaboot gi am ñu mer. Waaye nag teewul ay citoyen lañu, di am seeni yëg-yëg ci dëkk bi, di dund li ñëpp di dund. Ku sa bët xonq, boo moytul ci kilifa diine ngay dem jooye. Bu Yàlla defoon mu denc benn 1000 francs, boo moytul dina la jox 1000 francs bi wàcc boppam. Kon kenn gënu leen xam li xew ci réew mi. Kon am ngeen sañ-sañu am yëg-yëg bi ñëpp am. Waaye li aayul it mooy bu ñu xaarul ci yéen it ay péete gu ne fang, am nañu sañ-sañ ñëw nag ne leen ñaanal leen ñu. Comme kenn mënu koo tere kenn, te wóolu nañ seen ñaan lool. Moo tax tey nañ ko daan defee rek, xam nañ ni yéen a ngi koy def tout le temps, mais dañuy ñëw feddaliwaat ko, dénkaat leen suñu bopp, feddaliwaat kóllëre gi, waaye sàkku ñaan, ndax jullit amoo lu dul ñaan. Leneen loo yaakaar nen la. Jullit amoo lu dul ñaan sa diggante ak sa borom. Ñaan googu nag kenn ku nekk ci ñun war nañu, waaye dañ koy gën a yaakaare ñenn ñi ngir fi ñu féete ak fi ñu féete Yàlla, te ngeen bokk ci yéen. Moo tax tànku ren yi xaw naa wuteeg tànku yeneen at yi, waaye lépp benn la rek.
Lu benn nit mën, defe naa fu ko ko war a dàq, te loolu moo andi lii. Kon daal sëñ bi, du ñu guddal, leen wax ni ñu ngi leen di jottali ci suñu tur, ci turu coalition bi, ñi fi teew fii ak ñi bëggoon ñëw ñëpp te mënuñoo ñëw, ak mboolem seen luy suñu njaboot ci ay militants, boo boolee parti yëpp, ñi nekk fii, ñi nekk bitim réew, nañ ñëwoon andi suñu ziar, ñëwoon feddiliwaat kóllëre gi ak sàkku ñaan. Loolu daal mooy kàddu bi, duñu guddal. Salaamaaleykum wa rahmatullah.